Ñu war a dem ci diggante ki nga xam ne moom mooy Bébé Modou Lo ak Gamou Gueye 2. Bébé Modou Lo, Gamou Gueye 2. C'est ñaari xale yi. Bébé Modou Lo. Mais mbir lu ngeen di kii di nii comme làmb ji la 15 la de fii cuuna ngi nii toog, làmb ji la 15 la fii, waxtaan rek fi am. Waaw, kan laa njëkk nuyu? Kan moo njëkk ñëw sax? Dafa mel ni yaa njëkk ñëw da wala ma jox ko mu ñëw. Ah, Gamou Gueye 2 wala Bébé Modou Lo? Bébé Modou Lo, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay. Waaw, maa ngi nuyu ñu fi teew yëpp. Xam nga, maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur. Xam nga, di nuyu fa ma jóge, waa Nord Foire, waa Ouest Foire, waa Djily Mbaye, waa Parcelles. Maa ngi gërëm sama coach Grand Ada 4-4. Maa ngi bëggee gaa yëpp. Clémenceau, Yàlla na ko Yàlla may ndam samedi. Waaw, maa ngi bëggee ñi ma àndal, ñoom Bas, sama gaa yi. Waaw, Clémenceau, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Comprendre nga? Maa ngi bëggee sama gaa yi ma àndal, ñoom Hercule numéro 2. Waaw, maa ngi bëgg suñu waa kër yëpp, di gërëm Layla sama yaay, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm Adja Cécilia Santiago, ñoom ñëpp jàpp nañ ci combat bi. Waaw, d'accord, waaw.
Bi ma si ñaata combat?
Bi mooy sama deuxième combat.
Deuxième combat.
Waaw.
Sa premier combat noonu?
Sama premier combat dafa jaxasoo quoi.
Jaxasoo déet. Ba mu jaxasoo, arbitre wax na lu leer.
Ah non, dafa Dafa jaxasoo.
jaxasoo, arbitre wax na lu leer. Daa am sa ménage si kii.
Dama ñàkk, waaw, non.
Waaw, mais mi ngi noonu ne da ngaa ñàkk.
Waaw, ok.
Waaw, bu kay jaxasoo, arbitre wax na lu leer.
Waaw, d'accord, waaw, ok.
Gamou Gueye 2, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér. Ginnaaw ma sant Yàlla, sant sama ñaari waajur, sant sama yaay, sant sama papa, sant waa Réfane bu ma jógee, sant Réfane gépp, sant Castor, Paku Naajo, Montagne. Ginnaaw loolu maa ngi sant sama staff.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama deuxième combat Dakar.
Deuxième combat Dakar.
Waaw, waaye jël naa fi ay tournoi daaw. Waaw, jël naa fi ay tournoi daaw. Waaw. Raw gàddu fii jël naa ko fii trois fois daaw.
La moo dugal ci Bébé Modou?
Kii nii, kii damaa lam rek, sama combat daa lam, moom mu ñëw jël ko. Sama combat daa lam fii, moom mu ñëw jël ko, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, waaw. Lu leer, kii maa ko mun, maa ko ëpp doole. Barki Yàlla. Maa ko ëpp doole. Billaahi, ci la 15 dama koy confirmer. Lu leer.
Dakar fii ñaata combat nga def?
Benn combat laa fi def Dakar, waaw. Benn victoire laa fi am. Waaw.
Kon da ngaa bëgg la 15 nga defaat?
Ma am deux victoire. Non, kii dama koy daan. Barke Yàlla, maa ko gën a pare. Yàlla xam na ko. Maa ko gën a pare. Dama ko compétir. Maa ko gën a liggéey, maa ko dàq a bëre, maa ko dàq a xeex. Barke Yàlla. Damay xeex ak moom, dama ko bëgg a door mu daanu. Waaw, moo tax ma bëgg koo door mu daanu. Suur boobu nga koy gis la 15. Waaw.
Dégg nga li mu wax?
Li mu wax au contraire lay doon. Man maa koy dóor mu daanu, barke Alxuraanu Karim. Ba pare dafa réeré mbir, dafa yaakaar man booy tawan laa, dama booy tawan. Sëñ bi, yow Mbaje nga dëkk, Mbaje xam naa la bu baax a baax. Sëñ bi, man Lambaay laa dëkk, ndànk rek. Ndakaaru ay tool la rek, dañ fi nekk. Maa la gën a dëkk Bawol fuuf. Waaw kay, loolu laa bëgg nga xam ko, nga def ko sa bopp. Ñoo bokk benn yoon. Bambey lay wàcc. Man altu ndangam waaye Lambaay, boo ne Bawol kay, Lambaay moo tax ñuy wax Bawol. Bawol man maa ko moom. Dama Bawol nga laajte man mbapat la ma fa def. Ngay ñëw fii taxaw di barke Alxuraan karim, la 15 boo taxawee dama lay dóor ma daanu, billaahi wallaahi wa taala. Yow boo taxawee naan yaa ma ëpp doole, da ngay wax lu neex rek. Xale bu ndaw laa, 12 ans laa am, judduwuma. Barke Alxuraan.
Ah, nooy amee licence?
Wóor na Yàlla, 12 ans laa am. Bu gaawee ma jooni jooni ko, mu yéex ma wéef ko. Kii taxumaa jóg, barke Alxuraan karim. Kii su ma daanee ma bàyyi lekk ceeb. Maa ngi woo, maa ngi woo.
Ceeb neex na de.
Waaye kii dama mën a téye kii.
Ceeb neex na naa daan.
Gàttaayam Gàttaayam bu mu mel ni pono. Kii su ma mënee dóor man xaaral man du ma góor man. Taxaw.
Dégg nga.
Aja grand bi, kii wax ji rek la am ci bés bi. Yow xam nga mbiri boy town yi, lii la ñu am ci bés bi. Bu suur baa xoolal comme du moom. Bu suur baa boo ne ko lu waay waxoon joxar gatam jëli bon du ca dellu. Barki Alxuraan. War bi
Man nan naa nekk boy town? Sëñ bi, nee naa la man altu ndangama la, ma doo boy town.
War bi suuflee dama lay wit fee boo taxawee.
Leen da nga ma ëpp. Yow làmb ji leen da nga ma ci ëppalee muy ñaawaay. Ñaawaay rek.
Tey ma ca bañ a xasaare.
Barke Alxuraan, su ma la jàppee mu jeex.
Tey ma ca bañ a xasaare.
Ngay wax ay mbapat yow man.
Oy ma grand bi, kii maa ko gën a ñaaw, maa ko daqa bëre, maa ko gën a son. Ñun danoo tarbiyawu lamb. Avant ñuy ñëw fii danoo bëre dëkk ba ba tas. Door a ñëw fii Dakar.
Sama grand frère Forul. Forul sama grand frère la. Maa ngi woo sama yaay Layla. Waaw, maa ngi woo sama yaay Layla, borom Bel Saloum.
Borom décoration yu baax yi. Maa ngi woo Adja Cecilia Santiago, maa ngi koy woo bu baax a baax. Yaa ngi dégg, maa ngi woo waa Nord Foire yëpp, di woo autorité yi, sama waa place, ñoom Laay, ñoom Leyti, gars yi, maa ngi woo gars yëpp. Maa ngi woo Moussa Moro, maa ngi woo ñëpp. Yow da xamul fi nga dajal quoi, yow mbër VIP.
Gamou Gueye woote.
Auzu billah, maa ngi sant waa Bawol gépp, di sant Réfane bu baax a baax, Touba Toul, di sant waa Touba Toul, waa Réew Ma, waa Ndereb, waa Boox, di wax nu ñaanal ma, jàppale ma. Di sant fii waa Dakar, waa Pakunaajo, ñëpp aw ma seen fay, parce que chaque jour dañu may jox 1000 francs, 1000 francs, xeeb ma ko, barke alxuraanu kan. Di sant sama staff bi, ku ci mel ni Poti Kewel, ku ci mel ni Bullal Jum, Baye Mbay mobile, ñëpp maa leen di sant, di ñaanal Kewel ndam lu rëy ci digganteem ak Albouri.
Sama turandoo Modou Lo, yàlla na dur amaamu daanu ci barke alxuraanu karim. Maa ngi koy ñaanal lool ci barke alxuraan.
Joxante leen loxo, joxante leen loxo. Aca mbër, rendez-vous la 15.